Sama sunu bee ko tàkk, ñu déglu ko moom ay kàddoom ah déjà.
Te iñaan. Sama première réaction mooy nit ñi nga xam dañoo soxor te iñaan dañ gën a dee. Nit doo soxor, wërsëgu nit awul ci loxo nit, Yàlla moo ko yore. Dama voyagé gis ko kenn sax ndeysaan, maa ngi koy remercier ndax gis naa ko ci plateau yi muy wax, te li muy wax jàpp naa ne peut-être que am na fu mu ko jëlee. Kenn inculpé wu ma, kenn tudd ne damaa def, sàccu ma xaalisu jàmbur, kenn juutalu ma fi, aw ma fi jëkkër am fi far, chantage ma kenn. Kon sama baat ci kaw, fu ma neex laay toog wax. Damay dugg aéroport nu ma neexee, di fa génn nu ma neexee, di tukki nu ma neexee, di ñëw nu ma neex, pour mu leer si ñoom. Bu ñuy continuer nag di wax nu leen neex nañ ko waxee seen plateau, seen kër, seen ay téléphone, anyway ñoo xam loolu. Li am nag mooy dëkk bi dafa am yoon. Mouhamed Dieng mi ngeen di wax, xam naa ko, damay confirmer ne xam naa ko. Que day def blanchiment d'argent ou pas, loolu xaw ma ko, mais xam naa ko te damay confirmer devant les Sénégalais ne xam naa ko, xam naa ñu muy liggéey, leer na. Leneen mooy dañ ko tudd ci rapport CENTIF. Fii yàgg nañ fi tudd rapport CENTIF, ñun ñëpp ñu toog di ko waxtaane. Kon amul ku ñuy waxtaane ak ku ñu dul waxtaane.
Waxtaane, déedéet.
Que ñu tudd ma si ñaax ma si tudd, fii lañ koy waxtaane, mu leer nañ te day neex. Loolu ndax leer na ay ci nañ dem. Léegi dañ ne dañ ko tudd ci rapport, cité ko. Akhenaton mi wax, man joxuma ko importance, parce que ku bàyyiwul xalif général des mourides, bàyyiwul keneen, boo waxee ci man awma importance boo xam ne dinaa la mën a tontu li may tontu.
Xaaral.
Def loo xam ne yoon da koy tere wala nga def blanchiment d'argent, ci kaso bi nga jëm, muy man, muy yow, muy sama morom, muy keneen ak keneen ak keneen. Képp ku yoon jàpp ne yow mi dangaa takk wala dangaa def, ci kaso bi nga jëm ak foo mënti bokk. Léegi rapport dafa am ñu ne Mouhamed Dieng dañoo jàpp ne def place amul corruption digganteem ak Lat Diop, du wàllum corruption. Moom wax na, déglu nañ ko. Xam lan la nit ñi war a xam? Mouhamed auditionné nañ ko boo auditionné ko ci cabinet juge d'instruction, te kilifa gu mag moo ko jëli ji fa mu nekk ci Dubaï, andi ko fii ci Sénégal pour ñu déglu ko. Kon bu ko yoon soxlaa, xam nañ fu ñu koy jëlee. Bu ko yoon soxlaa, xam nañ nu ñuy def bu duggee Sénégal pour ñu jàpp ko. Muy benn. Bokkul Pastef moom Mouhamed Dieng, amul bàjjen Pastef, financé wul xaalisu Pastef. Pour ñiy jéem wax naa ay dafa am télé, dafa dugal xaalis bi ci Pastef, amul benn xaalis bu jóge ci moom dem ci Ousmane Sonko, amul. Amul benn audience tam buñ ko utal pour mu dem ci Ousmane Sonko, parce que nag wax yi day bari te wax bu wax da nga koy dégg, nopp amul ku bees fii moom lépp da ngay dégg rek, da ngay noppi, soit nga tontu, soit nga bàyyi. Amul, yëkkatiwul xaalisam jox ko kenn ku nekk Pastef. Pour mu leer, gisantewul ak moom. Soxla nañ ko, woo nañ ko, mbir am na LONASE, ñu andi ko, jëli ji ko, ànd ak moom ñëw, ñu déglu ko, mu leeral. Li des mooy li Lat Diop di laajte, muy confrontation. Kooku juge bi mooy xool, bu fekkee c'est nécessaire, moom mooy xam nu muy defee confrontation. Rapport bi, ni nga ko gisee, man noonu laa ko gisee.
Pourquoi ñu ne dañ la ci tudd?
Non, dañu ne gis nañu benn vidéo, nekk dañu ma cité, dañu ne cité. Xam nga nit ñi tam seen jàng dafa des, xam nga dañoo xaw a ni laa comme man cité. Ah, waxal ak xale yi, dañoo ni laa di. Dañ naan ñu jànguñ, mais ñoom seen jàng des na. Ah, ma xool ko sax ki ma ko envoyé, ma liiral la ko.
Ayca.
May ma tuuti nabo, nga bàyyi ma 5 minutes. Dañu ne ces éléments sont étayés par la réponse de la direction des transports terrestres, code numéro 6. Ñu ne des flux analysés ont été également permis de relever que des sommes issues de la fondation Mohamed Rassoul, code numéro 3, avant d'être utilisées pour financer des actions de distribution. Ces distributions, selon les vidéos encore disponibles sur les hébergements des vidéos YouTube et documentées, code 11, ont consisté la remise des enveloppes de 100 000 francs à d'anciens détenus politiques du quartier Pikine Guinaw Rail. Dañoo fàtte jamono Pikine Guinaw Rail. Pour leur information, am na yeneen yoo xam ne def na ko sax te médiatiser wuñ ko, am na yeneen yu yóbbu Bignona. Pour leurs informations, ñu daal di ne au cours d'opérations relayées publiquement par la nommée Ngoné Saliou, code 11. Loolu dañ ci wax, dañ ne gis nañu vidéo boo xam ne dama si doon joxe xaalis. Mooy loolu dañ laa condamné ne dangaa blanchir xaalis. Depuis kañ ci Sénégal lañ def ay action sociale nekk blanchiment d'argent wala nekk loo xam ne yoon da koy tere? Ñaata nit ñoo fi jox barki démb, joxe fi 58 millions fay may ko nit pour mu dem faju ji? Xanaa loolu scientifique yëgu ko.
Faut ñu arrêté jéem a jël, gis nga lii nii.
Donc yow, ci liñ la ci tuddee, dañoo sukkandiku ci vidéo yi nga doon def.
Vidéo yi maa xam nga vidéo yi nekkul lu làqatu.
Ex détenu yi waa yaa publié ci sa
Man maa ko publier sama page, kon nekkul lu làqatu.
Nga jëlee ko ñu jëlee ko Ñu jëlee ko ci sa page, jàpp ne relier ko ak Mouhamed Dieng.
Bu amee laaj après nga ñëw. Waaw. Léegi fu ñuy tuddee fu ñuy tuddee ay milliards du caaxaan, fu ñu tuddee ay oto, ay société, foog nit ñi tamit ñu jël dem jël rapport bi comme ni ko Pa Moussa Sow defee.
Loolu la ñu def ci biir rapport
Lire ko ci kaw ba ci suuf, xam li rapport bi wax, waaye du ci jël benn phrase bu ndaw rek ne da ngay jéem a manipuler nit ñi. Am na yeneen lu ñu mën a def fii. Loo taxaw manipuler ko suba ngoon si nit ki génnewaat ko waxal la na nga wax du dëgg, da ngay sos.
Léegi su dee ni yaa ngi déggante moom, lan mooy?
Non, li ma diggante moom, loolu du ma ko wax. Su waree wax moom dana xam fa muy waxee, te bu waree wax man maa ko naan kaay nga waxee ko fii ci Sans Limite.
Réaction ci
Waaw.
Te dana ko wax.
Te du ko waxee fet saa bu ko waree wax def dinaa ko ne ñëwal fii ci Sans Limite nga waxee ko fi. Su ko mënul waxee fii, man dinaa déplacé wu ànd ak yow fekk ji ko fa mu nekk. Ne ko waxal.
Lan la ku serein la ci li ñuy wax ni yëpp ah.
Waaw,
Ku ci serein la.
Yow entre nga nekk wala damay chronique?
Non, dama lay laaj.
Non, mais na
Parce que gis naa ni kon am ngeen rapport.
Déglu naa ko bu baax, mais dafa moom dafa expliquer carrément ne moom dañ ko ci cité, ndax itam gis nañ ko ci période tabaski bi mu génne xaalis di ko séddale ay ex détenus. Loolu moo tax ñu tuddee ko ci rapport bi, mais moom nee na xam na ko, mais seqawul dara ci loo xam ni.
Ouais, mais il y a une chose. Il y a une chose. Aïe, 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 excusez-moi encore, j'ai oublié. Voilà, il y a une chose, Abdou, boo xam ne xaaral ñu leeral ko. Xam nga Ngoné Saliou, bu ñu ko tuddee ñu ni Ngoné kat tudd nañ ko ci rapport scientifique et cetera. Pourtant ci wax ji, elle a voulu expliquer que nul n'est au-dessus de la loi. Nee na ni ñu doon ni CENTIF doon defee ay rapport ci nit, moom mu toog di ci wax, noonu lay waxee ci ku mënti doon. Moom déggoo li mu leen wax, nee na xam na Mouhamed Dieng, xam na ko. Waaye nee na xamul blanchiment de capitaux, xamul leneen. Moom ci li mu nekk mooy social bi nga xamante ni moom Mouhamed Dieng doon na ko def. Moom nee na su doon nëbbatu du jël ay vidéo yi mu doon jëlee ay koppar di ko jox ay ex-détenus di ko def ci page am. Parce que man mii, jour bi muy dem Bignona, ci page am laa ko gisee avant même que mu ciy waxaat ak yooyu. Man ci page am laa gisee ni mi demoon na Bignona xooli ji ay ex-détenus ak bu Pikine bi surtout, parce que Pikine la ak Bignona. Am ñoo xamante ni ay xaru tabaski lan lañ leen doon jox et tout ça. Abdou, bis bu ne ma wax ko, ma ni la CENTIF du ay caaxaan. CENTIF néew na mu def rapport ci nit di ci juum. CENTIF buy def rapport, Abdou, da lay defar rapport détaillé boo xamante ni transaction yi fu mu jógee ba ni muy excès. Bu dee dafa am ñaar ñu ko sekk, ñett, da nga ci xam dara. Bu fekkee ni dafa jógee ci compte bancaire X dem ci bu Z, génn fa demaat ci X pour dem ci bu Y, dala koy définiral ba mu reer. C'est comme ce qui s'est passé ak rapport bu Farba Ngom, ce qui s'est passé ak rapport bu Tahirou Sarr, ba ñu tuddal la ci ay nit et tout ça. L'affaire ArcelorMittal, où on te parle des comptes bancaires qui se situent fële ca Dubaï, te ay sénégalais moom ko. Léegi maintenant moom Ngoné Saliou fii nii ba ni may wax ak yow amu ci ab responsabilité lu dul ñii ñoo am seen fondation, wóolu ko parce que mbirum confiance la. Ndax gis nañ kat elle est trop active, gis nañ ni muy défendre les ex-détenus et tout ça. Ñu jàpp ni Ngoné kat bu def liste bi war na cee xam ñi mu jàppale leen. Pour man loolu amul lenn loo xamante ni war na cee nekk problème wala dara. Par contre ci kàddu Ngoné, Ngoné mi ngi naan ci réew mi kañ la fi def social nekk blanchiment de capitaux. Xam nga des fois dafa am ñoo xamante ni ils sont très mal intentionnés. Ci seen ay jëf mën nañ mbubboo ay action sociale. Ci seen ay jëf mën nañ mbubboo yu bari, su même ay aide ak ci ASC yi, ci li nga xam ni moo di ay comme politique yi wala ci ay mouvance, mbubboo leen di ci blanchir ay xaalis wala ay capitaux. Loolu moom yàgg naa am ci réew mi. C'est des faits yoo xamante ni gis nañ ko lu bëree bëri. Même CENTIF dalay wax ci par exemple nan la ñuy defee ay blanchiment, da nga siy gis kat xeetu doxalin boobu noonu. Donc gis nañ ni Ci ay jamono ay homme d'affaires wala ay homme politique doon nañ mbubboo xeet yooyu noonu pour def ay blanchiment. Looloo tax peut-être ñu gën cee camper man à part. Donc pour dire que foofu noonu dama bëggoon juste apporter benn éclaircissement concernant doxalin bi, maanaam blanchiment dafa bëri ay façon yoo xamante ni mën nañ ko cee def pour setal ab xaalis boo xam ne lewut. Maintenant nag Abdou, comme mbir mi ñu ngi ci début bi, ñu war ko toppandi, on va suivre ça de très près. Mais Ngoné, xam nga benn xam-xam daf ma mës a wax ni ma: yéen waxkat yi, bu leen jàng wax, jàng leen tontu. Wax dafa bokk ci yéen, mais tontu ngeen di jàng. Te Ngoné nag tontu la def, parce que neexul itam ñu taf la fu ne naan épinglé nañ ko, rapport nañ ko, xamoon nañ ni dinañ ko dal. Et que il faut tamit sénégalais yi ñu xam ne nañu gën a am tenue ak retenue. Abdou, Ngoné bu mu la neex, mais bul ko ñaanal safaan ba. Ah, keneen mën na la bañ a ndax na la bañ a neex, bu ma la neex bul ma ñaanal safaan ba, bu la Abdou neex bul ko ñaanal safaan ba. Ay sénégalais nanu ñaanalante jàmm na, te kenn ku nekk su ñun da ngay jël sa morom teg ko ci sa kanam pour li nga koy wax. Des fois dëgg la, Ngoné mën na la bañ a neex la manière dont elle pratique li nga xam ni moo di métier, mën na la bañ a neex manière bi muy chroniquer wala dara, mais ça ne veut pas dire que da nga ko war a ñaanal safaan. De même, c'est valable pour Ngoné wala keneen. Nañu gën a dal daal, nañu gën a muñalante. Kenn ku nekk yéen sa morom jàmm, ndax réew mi ñoo ko bokk. Te nit ki, Ngoné, mën na nga bañ a d'accord ak moom ci ligne éditoriale am, d'accord ak keneen ligne éditoriale am, mais ça ne veut pas dire que loolu du ko tere mu continuer di exercer métier am, loolu du ko tere muy wax na mu doon waxee. Donc boo ko bëggul, ñaanal ko jàmm wala nga maanu ci ay mbiram, day gën a yomb.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké ci réaction boobu nga daal di indi ak analyse bi ci.